Sama xol. Sama xol sama xol sedd na tey.
Waa mais Waa mais salaamaaleykum.
Waaw, mais waaleykum salaam.
Waa mais kii du Buzz.
Waaw, mais sama kii sama waay la, mais yow dégg naa da nga amoon moment yow mënul woon seetaan live bi, nu mu demee noonu?
Waaye yéen ma nekk ci live bi. Booy boobu noonu, mbër bu màgget boobu te mu tukki léegi, nu mu tuddati?
Mame Balla.
Mame Balla ne fi di fàttaliku mbapatu mook Siteu.
Waaw.
Siteu jàpp ko seen bundu kër, daan ko 15 jël yu bokkul, papaam di gëmm, papaam ma doon arbitre nii la doon def, doon tourné di wane ginnaaw. Mu ne fi di ndaga, ma nekk foofu noonu di wax, gars yi rocc ma ci émission bi direct.
Mais yëguma ko, xaw ma woon ni yow la, booy ñoo ko def, booy série wuñu waruñ laa rotti.
Mais booy en tant que man champion bu toll ne man ñu ne fii di.
Barki yàlla. Waaw, mais waaw, non, barki yàlla, booy da laa xamul. Man Siteu dugg na ci live bi cax ma, mais comprendre ma lu Siteu waxoon.
Booy si bu ñu naxawaar.
Siteu daf ma ne xoolal lu gars yi wax rek, bàyyi noonu quoi, bàyyi mu sedd, mais jëliwu ma woon lu muy wax.
Ah.
Mais am na ku bind commentaire. Gars yi nee nañ mbër du xees de.
Ah, gars yi ñoo baax rek.
Ah, loolu la ñu wax de.
Waaw, mais bëgg naa la, siyaar naa la avant tout.
Maa lay delloo ziar. Guy gi de moom ci ay sources yu wóor dañ ko wax ni que am nga ñaari ndam yi nga war a jëlee ci tarkindaa yi ak seen xarit yi.
Kan?
Guy gi, guy gi.
Guy gi.
Waaw.
Nga ne dañ koo wax lan?
Dañ ko wax ni que am na ñaari ndam yuñ ko assuré, blendel ko ñaari ndam yu mu war a jëlee ci tarkindaa yi ak seen gàngoor yi quoi.
Yan ñaari ndam?
Ah, benn bi de jàll na, benn ci des de.
Ah ok, guy gi bu mag.
Waaw.
Man de pour man sax daa mbëri ndaw yi tudd guy gi.
Non, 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 yow ñëwaguma ci say cas, ñëwaguma ci yow. Maa ngi ci guy gi rëg rëg.
Ah, guy gi rek rek.
Waaw.
Waaw, guy gi de, guy gi moom champion la quoi, nit ku baax la.
Waaw.
Mbër la boo xamante ne yee bi ñuy def suñu open press international, moom rek lañ fa gis ci mbër bu mag quoi, mu ñëw soutenir ñu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yokk ñu courage, yokk ñu jom.
Daan leen ba pare ñëw soutenir leen.
Waaw, parce que làmb fair play la.
Dëgg la.
Bu làmb amagul mën naa doon làmb, mais bu jeexee jeex na, parce que benn sport la boo xamante ne quelque temps la rek ci digg géew bi.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu bu laajee rayante dañuy rayante, bu laajee guerre dañuy guerre, bu laajee xobasante dañuy xobasante, mais bu jeexee jeex na quoi.
Bëgg leen daanaat ñëwaat souteniraat leen.
Moom ak Reug Reug.
Waaw.
Non, ñun moom waaw, mooy combat bi nga wax daan na Siteu, xëy na borom bi moo dogal mu daan Siteu. Dañ koy ñaanal ndam ni yàlla na ko jig, mais mi ngi bëreeg Reug Reug. Ñun Reug Reug mooy suñu mbër, mooy suñu xarit, dañ koy ñaanal borom bi defal ko ndam quoi. Parce que gën a jege gën a yeey. Champion la nag guy gi, wallaay champion la, mbër kaamil la. Mais tamit Reug Reug xale la bu nekk ci yoon, dañ koy ñaanal borom bi mottalil ko yoonam, li mu bëgg ci làmb suñ borom defal ko ko mu daan guy gi.
Ñii caat changé nga communication. Tu as grandi.
Ah?
Tu as grandi.
Non, ah.
Non, communication bi dafa jaar yoon lii, non, irréprochable, kenn mun na ci wax dara.
Non, man Ndeysaan.
Kenn mun na ci wax dara, macha allah. Mais yow foo toll, yow foo toll ci say combat?
Yee, man maa ngi ci kaw, maa ngi ci entraînement yi, maa ngi nekk ci li ma war a nekk, déglu samay kilifa ak samay mbokk. Ñu ngi may démarche nag ay combat yu bari, mais gars yi dañuy wax rek, bu ñu demee ba si biir après xam nga rek adversaire yi dañuy rasu.
Mais gars yi ñu ngi naan caatu fora bébé ama, ay caatu fora ak Albarka Kayre, mais Albarka Kayre moom dafa diis yow moom.
Non, Albarka Kayre dafa nekk ci contrat sax, xam naa gars yi xamuñ loolu, dafa war a bëri ak Jacob Balde.
Albarka Kayre ak Jacob Balde.
Ñoo war a bëri.
Ma foogoon
Daaw lañu waroon bëri, combat bi amoon problème.
Ma foogoon Jacob Balde amoon na beneen combat ak Manick Kayre.
Waaw, moom ñoom bëreeguñ, daaw lañu waroon bëre, feebar bi ñëw yàq seen combat bi.
Manick loolu Jacob ak kan la? Jacob ak Albarka la, du Jacob ak Manick.
Waaw, Mbagnick la, ah, Albarka Kayre lañu wax.
Waaw, yow ak Albarka, man moo tax ma ne la Albarka dafa diis.
Ah ok, non tamit ñoom xëy na ñi ñooy amateurs yi, ñi ñooy dund làmb, ñi lu ñu wax rek noonu la, mais ñun tamit ñu ngi nekk ci fu ñu war a nekk rek di liggéey, waaw, di préparer, parce que ay xale la, ñu ngi nekk ci yoon, ñu ngi bëgg a yegg tamit suñu mag yi yegg.
Mais boo amee lu la gënal Boo amee lu la gënal, kan ngay bëreel?
ñu ngi ci làmb. Non, man ku gaay yi bëgg rek, barki sëñ Bamba bëgg naa. Man xale laa rek, li ma ci am mooy entraînement, ngem bu préparé ñëw bëre. Bu dee bëre bi borom bi def na fooye nañ ko. Bu dee sañ-sañ bi dañuy appliquer ci géew ba mu neex, dañuy fecc muy neex, di bëre muy neex, di xeex muy neex.
Non, mais am na kenn ku ma ne quand même al fu mu toll nii yenn adversaires yi Vraiment dañuy xaw a diis ci yow, comme Albarka Kayre day xaw a diis ci yow. Est-ce que doo jël ñi nga xamante ne ñoom nga gën a tollool?
Waaw, ba tey xam nga ñoom moom ñoom ñooy amateurs yi, ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñooy xool lu raisonnable ak lu dal xel. Ñu wax ko quoi, mais ñun ay xale lañ rek, ñu ngi ci suñu yoon. Ñun bu ñu amee luñ gënal dañuy bëreeg suñuy morom ba ci kanam a kanam a kanam, parce que dañoo bëgg a wane li nekk ci ñun. Mais ñëw xëy tëb rek bëreeg mag ñi wala li am ci làmb ji léegi neexul. Mooy dangay gis benn xale bu ndaw bu naan laxal leen ma ndaw ñi ma duma mag ñi, te xale day bëreeg xale bu bëggee yegg fenn fi.
Mbaa du loolu la Mama Lamine def diggante ma Garga 2?
Non, Garga 2 xale la ni Mama Lamine.
Waaw, loolu laa la wax.
Non, làmb Mama Lamine toll ci làmb.
Jël ngeen combat jël ngeen combat bu saf.
Mais noonu la, boo bëggee doon ndaanaan faw nga jël ndaanaan, xamal ne nit ñi ndaanaan la nga daan ko.
Lan mooy daan Garga 2?
Garga 2 lu koy daan? Waaw, xam nga nee nañ liñ naan géwél bu reppee di dem ci xare di wax lu mu jiiñ rek da koy xeeb. Ñun ñu ngi liggéey ci loo xamante ne waxuma la sax Garga 2, mais Mama Lamine si combat ma Garga 2 la koy Sénégalais yi di nawee, xam moom mooy kan. Parce que dafa toll ci làmb foo xamante ne moom xale la, mbër la, mu ngi def ay exploit di bëre di daan, mais daa am combat boo xam ne combat bii la ko àdduna yëpp di xam ni kii mbër la, war naa doon mbër, war na téye làmb ëllëg. Parce que dafa am adversaire boo xamante ne dafa compatible ci lépp. Garga 2 champion la, daa mën a bëre, daa njaxalaf, daa gaaw, lépp lay boole. Mais Mama Lamine bu bis baa moom mu xam ne Mama Lamine xale la, ci yoon la nekk.
Am na solo, am na solo. Siteu Papa Sow, fu ngeen ci toll?
Non, kooku noppi nañ. Nee naa la Papa Sow ci lim bi la bokk rek, mais heure bii waroon na fekk tàqale ko ne moom bu yàgg, mais ci lim bi la bokk, faw ñu tudd ko.
Am na de benn amateur bu mag bu fi dugg ci kii mi ne ma moom Siteu amul sens ci Papa Sow.
Moom ci lan la ko teg?
Nee na ci bëre, ci xeex, Siteu amul benn sens ci Papa Sow. Papa Sow ko dàq bëre, Papa Sow ko gën a assuré bëre, Papa Sow ko dàq xeex.
Waaw, léegi ma tënkal la ñetti pexe yoo xamante ne mi ngi ci Papa Sow, te loolu man mii su ma bëree ak moom ñetti pexe yooyu bu mu ci def man ma daan ko, man caat mi ci gën a ndaw. Laaj ma muy ban ak ban.
Ban ak ban ak
Laaj ma muy ban ak ban. Papa Sow un, buy dóor day yóotu, day tëb dóor gauche droite, yaa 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 lay def indi droite benn. Kooku boo ko xoolee bu tëbee ñëw benn tànk ngay teg dajeeg moom, boo ko remiser day wàcc, ni ko Balla Gaye defoon nga koy def. Neel un.
Un.
Deuxièmement bi mooy Papa Sow booy bëreeg moom da ngay dem latéral gauche, da ngay dem droite, doo dem gauche. Boo demee droite da nga koy tëj, parce que moom li muy bëreeg yow mooy da lay dawloo gauche, sa tànk yi tourné mu daw jël sa tànk, bu jëlee sa tànk da lay bët dem wëri ji la, ci déplacement tànk lay jëlee tànk. Bu sa tànk demee nii nga tijji ko nii, du bu jëlee du baax. Neel deux.
Deux.
Troisième bi mooy Papa Sow ndaama la, dafa gàtt trop ci kanamu Siteu. Siteu ndaama yebu ko de.
Papa Sow da leen leer ni que yéen da ngeen koy daan ndax ndaama la.
Bu mag Papa Sow man sax surtout ma man mii nga xamante ne man mii Papa Sow surtout ma.
Ah, Caat, li nga wax ci combat bi rëy na de.
ndaama la.
Bëri nga combat bi de.
Non, combat la. Papa Sow champion la, mbër la, mbër kaamil la, lim boole bëri na. Papa Sow mun na bëre, day bëre, day xeex, day neexal làmb. Mais billaay walaay taalaay, Siteu àdduna dañ ko umpale, mais ci Papa Sow lañ koy nawee xam ko. Xam nga mook Ama Baldé daa ñëw yooru pëtëx si biir Ama Baldé, Ama Baldé épaule la ko teg mu toog, kooku arrière yi daa jeex. Seetaanal mook Ama Baldé, daa pëtëx si biir Ama Baldé, Ama Baldé da ko sëf poids bi mu tëdd.
Est-ce que Siteu am na poids boobu mu mën a sëf Papa Sow?
Siteu nag du poids la yor de, mais doole la joo xamante ne bu dajee Papa Sow, Papa Sow day dal.
Papa Sow bu duggee ci tànku Siteu yi nag yenn ba ci kaw.
Non, du yenu. Combat bi ñii di déglu laay laaj ndax seetaan nañ combat Siteu mbapat mooy Siteu Bavier. Xaw ma ndax seetaan nañ ko, mais làmb jooju mooy làmb Papa Sow Siteu, Siteu Bavier la. Benn song bu ci amee Papa Sow bu ñëwee Siteu bu dajeek moom da koy dëj, lii la ko nii la koy def mu toog.
Mais loolu da nga koy def Xale boo xamante ne amul doole, amul kattan.
Maa la wax loolu.
Da nga koy def koo xamante ne amul kattan, mais Papa Sow dafa am kattan, loolu mënoo ko def.
Non, loolu du xale lañ koy daane, loolu mag bu màgget lañ koy daane noonu.
Non, Papa Sow du magum kenn.
Loolu moo ci daan xale.
Papa Sow du magum kenn.
Non, Papa Sow.
Papa Sow màggetul.
Papa Sow est en forme, dafa am doole.
Mag la. Non, Papa Sow am na doole, mais Papa Sow mënul tolloog Siteu doole. Papa Sow magee ne Siteu lu mu dee dee 15 ans, te nit loo ko magee lu nekk, moom ëpp na la capacité pour ëpp la doole. Yow moomu, mag ak xale bokkul.
Mais Papa Sow, Modou Lo lay kontakal ba pare tamit ay booyam di créer écurie bu bees, di ci ànd ak ay booy yu performant. Góor a soog jóge fu mu nekk ñëw fekk si leen ak yeneen booy yi nga xamante ne ñu ngi contact. Loolu tamit tiitalu la, challenge Papa Sow boobu noonu, écurie bu bees?
Xam nga lu tax loolu mënumaa tiital? Soo gisee Papa Sow wala Gora Sock wala ba ci Garga 2 bi war a bëreeg Mama Lamine, da nga leen di laaj ñooñu. Man xam naa boobu mën naa am fekk xamuñu ma. Papa Sow moom boobu xàmmee na ma, parce que xam nga man sama xeesaay ni ma fësee. Dama leen doon fekk diin ñuy entraîné. Ñoom dañ may fekk si diin bi, man may yéeg, man xale bu ndaw di fooyee bëre boobu, bëreeguma sax arène, di fontu di yéeg ci diin yi. Barki maam Serap Fall, ñoom dañuy ñëw ba ñibbi, bàyyi ma foofu, man may yéeg. Billaahi wallaahi wa taalaay, dara taxul may wax, mais li ma teg sama bët laay wax. Barki Seydina Mohamed, du benn yoon, du ñaar yoon ak Franc. Xam na la ñuy yéegee diin, dañuy jàpp seen chrono ay presque 10 minutes yéeg. Buñ yéegee tuuti, taxaw fee waxtaan tuuti, yéegaat. Buñ paree, xam na la ñuy def, fee la ñuy taxaw di buuxante, di contact. Du benn yoon, du ñaari yoon. Diinu apix yi ma leen fay fekk man.
Mais da nga bëgg wax seen entraînement doyul? Est-ce que dañ leen gën a xam entraînement?
Non, ñun ak ñoom bokkuñu.
Excès entraînement.
Ñun ak ñoom bokkuñu. Ñun ni ñuy entraîné, ñoom duñ ko entraîné te mënuñoo entraîné noonu. Ñun bu ñu ñëwee diin, 4 heures la ñuy ñëw. Barki Seydina Mohamed, timis la ñuy génn ci diin bi.
Mais loolu, est-ce que du sonal sa bopp rek? Est-ce que du excès d'entraînement te amul benn njëriñ?
Non, rythme par rythme la. Diin rythme par rythme la. Da ngay ñëw di cokki cokki ak ngay dugg dugg, des fois nga accélérer vitesse. Diin da ngay liggéey cardio, sarta say tànk, boo paree nga def ay mouvement, pare contact, ñibbi.
Papa Sow nekk mbër mu ñeme safara, ñeme indil mbër safara. Siteu, benn mbër ko mus a indil safara muy Sa Thiès. Te génnul ci Sa Thiès, mu ko indilee safara rek da ko appliqué daan ko. Est-ce que Papa Sow bu indilee safara Siteu, Siteu dina ko mën a dëkk?
Donc Papa Sow am na safara, tàng na torop, day laqe, mais bu bis baa Papa Sow safaraam du feeñ, du génne safara, du def dara. Papa Sow nee naa du puus, du paas, du sédd, du séddale bay bokk ci ñi séddee. Maa la wax loolu, bindal, utal big nga bind. Papa Sow bu xeexee ma door ko mu daanu, bëre ma daan ko. Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko gën a nekk xale. Lim ma jaral jaralu la, jaralu ko. Day sóob nii rek, mais jaralu ko. Barki Seydina Mohamed.
Papa Sow ñeme naa génn écurie Fass ak coow yu ci am yëpp te combat bi du ko jaral. Bàyyi li ngay wax yow tamit.
Non, moom xamal tax ma ne la lim ñu jaral jaralu ko. Papa Sow fin de carrière la nekk, instant bi ci wutum xaalis la nekk. Neel benn.
Combat bi de, combat bi lu mu ci am de koy def ci combat bi.
Papa Sow lan moo xam nga lan moo tax man la wutum xaalis la ko defee. Papa Sow guy gi moo daan Siteu. Papa Sow guy gi dox nañ ko guddi, dox ko bëccëg, dox ko matin, dox ko soir, jëlu ko. Neel benn.
Lu tax?
Parce que xaalis amu fa, liñ ko fay baaxul. Léegi moom ak Siteu, li tax mu jëli ji Siteu te guy gi moo gën a positionné Siteu parce que moo daan Siteu, li tax mu jëli ji Siteu mooy Siteu ëpp coow, moo ëpp xaalis, xaaral ma jëli ji fee xaalis.
Donc da nga wax Papa Sow daal làmb ji xaalis la ci wut.
Non, xaalis la ko bëree parce que koo xamante ne yow dox nañ say adversaire, ay adversaires yi adversaire, nanguwoo jël kenn di xaar Siteu, nga xamante ne ñooñu noonu ñu la doxal ñëpp ñoo daan Siteu. Yow nga bàyyi fi ñoo jëli ji Siteu, nga xam ne xaalis moo ko dugal ci làmb ji, mais du leneen.
Te di ngeen ko won.
Ci lu leer sax, ñun bañuñu ci dara bakkan bi.
La moo tax ngeen ko koy won? Lu tax du ngeen xaar ba bésu làmb ji ngeen won ko, mais ngeen di ko won moom ak ay jegeñaareem, ngeen di ko won ci ay signature de contrat, di commencer am lu ngeen di indi?
Non, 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 ñun wanuñu Papa Sow dara ak ay jegeñaaleem. Ñun xamuñ sax ay jegeñaale Papa Sow. Ñun làmb la ñuy def, signature ci làmb la bokk. Signature dafa ànd ak yuuxu, zëmbale, fecc mu neex, ruube, yoole, def sa poos, rang muy gaaw, firi bàcc bi da ciy ànd.
Mais lu tax ngeen di yoole di ruube? Yooyu amul njëriñ.
Non, làmb dafa ànd ak loolu. Gis nga ma wax la leen, gis nga ma wax la leen. Làmb c'est une art. Làmb gis nga bu fi tooñ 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 bu génnee ci làmb, ah, neel benn.
Waaw.
Ruube génn ci làmb.
Dëgg la, waaw.
Neexal ak fecc mu neex.
Gàllaaj, xëppoo butéel, jaagar jaagare, daga dajeek adversaire, tooñ ko, soulagé, policiers yi dox seen diggante. Loolu bu génnee ci làmb, làmb amatul valeur, làmb jeex na.
Dégg naa Père Mbaye Guèye daan na fekk Robert teg andam di waaj a suulu booyal ba pare, Père Mbaye Guèye ñëw bule affaire yi.
Mu ngi noonu te xoolal suñu Père Mbaye Guèye, ko kilifa la. Làmb loolu da cay yàgg.
Ah non, waa dëgg la, nangul nel la ko. Mais na yem ca làmb ja, bàyyi leen di ko def signature contrat yi. Live bi jeex na, 30 secondes ñu dese, bismillah.
Waaw, mais kon noonu la demee nag. Di wax nag, waaw, di wax ñi nekk ci live bi yëpp, maa leen di béyee, di leen siyaar, di leen ndamoo. Ah, di wax nag kontaan nañ bu baax. Luñ fi wax lu nekk loo xamante ne erreur la, ñu ngi jégalu, parce que ay xale lañ, dañuy wax pour neexal nii rek, mais ñu ngi jégalu bu baax, di ñaan jàmm.
Doo naan café?
Man damay naan café, je bois du café normal sax.
Doo tux, doo naan café, doo naan ataaya?
Déedéet, du ma tuux, du ma tuux, mais damay naan café.
Baax na, man su ma la gisatee ci commentaire yi rek dama lay jël balaa ngay wax naka suñu noonu, parce que yow soo duggee ci ngay gën a normal. Noonu lañ def pour ñu
Waa, jeex na. Waa, gis nga de, su ma duggee c'est que damay xaw am kersa quoi, ndax ñiy déglu day bari. Maa ngi nuyu au passage Jili Mbaake, suñ tambour mosoor, moo may woo ci ruxu naan ma: "Caat, bàyyi li ngay def." Naan ma: "Yow mbër nga, bàyyi li ngay def, bàyyil supporter yi ñuy coow, yow mbër nga." Ma ne ko: "Non, man su ma gisee Siteu damay fàtte sama bopp ne mbër laa."